Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Les Échos yëgle kaay ni ma ca Kër Massar day la fa xew a yéeme te doy waar. Ab militaire, yëgle kaay gi ne takk der bi ci aw kartam wow professionnel bi lay sukkandiku. Yëgle kaay gi ne di santas ak nax ña nga xamante ne ñoo fay jaay seen bopp de. Yëgle kaay gi ne daal di ko ngooy daaj ko kaso bi. Yee tëtëtët gone ca Ngor de ba nu jàppee vigile bi di ab gardien. Yëgle kaay gi ne dañ koo jaawale ko alkaati ndax na mu solo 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 yu nu takk der. Yëgle kaay gi ne gone yi foog ni takk der la. Ca tëtëtët daal di koo dóora dóora dóor ba mu faatu. Les Échos yëgle kaay ne ma Louis Ndong kay des koo jaawale ko gendarme, gone yi daal di kaa boom. Vox Pop yëgle kaay ne ma gone yi dañoo foogoon ni ab élément gendarmerie moo leen infiltré dugg seen biir ngir am ñum ci jàpp. Yëgle kaay gi ne gone yi daal di ko fitnaal. Procureur bi day fësal na xam la ni jàppagum nañ ca ñaar ca ñoom. Source a yëgle kaay ne ma coow li am ci diggante gendarme sekk xale yi lay ñaari nit laa la wax ñàkk gum nañ ci seen bakkan ginnaaw ndaw si di Aji Diallo. Libération yëgle kaay feelu ni moom kay amal nañ ci moom ab autopsie ni ki démb. Louis Ndong mi di l'employé de la sécurité de gardiennage Falcon Sécurité faat nanu ko, boom nanu ko ndax jaawale gën ko jaawale ko takk der. Waa section de recherche daal jàpp nanu gum ñaar ca gone ya. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma manifestation yu yéeme yu doy waar yu fatal taraj yi ca Ngor am na vigile buñ ca faat de. Parquet ba daal lancé na enquête. Seetétété na mu solo tax gone yi jaawale kooku takk der. Fi mu ne jige der yi nekk ci mbaaru yàpp yi bay jige ndawal la sax daa wurul ndax crime Congo mi lee. Yëgle kaay gi ne ma di ab feebar boo xam ne jaaxal na askanu sunu gaal de. Tabaski gi jub si, yëgle kaay gi ne feebar bi jaaxal réew askanu sunu gaal lay jël leen wicc. Fi mu toll ni tembe jige kuy jaay ndawal mbaa sax di ko jaay daa wóorul. Vox Pop yëgle kaay ni ma ginnaaw buuse bi nga xamante ni moo faatu ca Dalal Jàmm, am na beneenub sàmm boo xamante ni des koo testé mu daal di positif ci feebar gi lee. Moom ma nga dëkk ca Linguère. Docteur Babacar Niang yëkkati ci ay kàddoom ne képp koo xamante ni rek dangaa jige kuy jaay ndawal mbaa nga ci yëngatu, moytul bu baax a baax. Yëgle kaay gi nee ma waay waay ba ci client bi nga xamante ni sax day dem ca marché ba jëndi ndawal moo gën a ne ci danger ñépp laa wax. L'Observateur yëgle kaay ne ma la tiital askanu sunu gaal ci ñaareelu cas bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci kirima Congo bi moo di ki mu dal ab sàmm la bopp da doon wër rek di màngaan, moom day ab nomade la woon. Yëgle kaay gi ne bari na ay gox goxaan yoo xamante ni teg na fa tànkam. L'Observateur yëgle kaay ni ma taxawal taxawal, am na geneen feebar gu ne ci réew mi de, feebar ga feebaru yax la goo xamante ni bu la dalee sa yeex yi lay jàpp laa wax. Yëgle kaay gi ne ma mën naa dem ba yàq sa àdduna. Seetal ma lii rek, déformer say membre, mën na laa yóbbu sax ci handicapé. Kii day nee na mujj na sax dem ba daal di tëj la nga xam ni moo di ab salon de coiffure am ndax feebar bi lee. Ay gorom di ko traité bras cassé. Yëgle kaay gi ne ak feuille morte. Metti na ba àgg ci lool la waykat ba noonu daw ko wéré di képp rek dongu jàngoro la, rawatina nag nga yëkkati ay kàddu yu doy waar te ñaaw di ko sànni. Sànnil tuuti sa gët ca Source a yëgle kaay mu jaar ak ñun ci ñaari takk der gendarme yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoo réeroon. Yëgle kaay gi ne niki novembre gëlenu génn. Le Quotidien yëgle kaay ne ma niki tey ji waa F24 ñoo fas yéene génn de amal li nga xam ne moo di seenu rassemblement. Yëgle kaay gi ne F24 fas yéene génn kay. Le Quotidien yëgle kaay ni ma le bal des faux frères diggante Pastef ak Taxaw fas yéene ñoo fóot li nga xamante ni moo di linge sale bi ci public bi. Yére yu tilim yi, yëgle kaay gi ne fóote wuñ ko ci néeg bi de, ci mbedd mi lees ko fas yéene fóote ba mu set. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma daa am luy ñuur ci soo mi nag ndax waa F24 ba 2 heures du matin laa la wax jotuñu tontu li nga xamante ni moom la leen préfet bi war a tontu ci seen rassemblement bi ñu fas yéene amal niki tey 15 heures jotee. Yëgle kaay gi ne ñoom kay convoqué nañu itam presse bi à partir de 10 heures. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar. Libération yëgle kaay ni ma préfet bi kay li mu décidé ba nëga ni kenn xamu ko démb. Yëgle kaay gi ni ma waa F24 lii mooy seen première démonstration. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma F24 ña ngay jéem de ngir dëggal seen combat xeex troisième mandat gi le. Yëgle kaay gi ni ma li ñu jaaxal mooy ba nëga ni préfet bi tontoogu leen, ñu fas yéene amal conférence de presse à partir de 10 heures. Tribune yëgle kaay des médias gi ni ma niki tey ji lañ fas yéene wone seen force de frappe de ngir taxaw askan wi. F24 jóg taxaw ngir def fi lu fi M23 deful woon. Source a yëgle kaay moom di laaj ndax waa F24 dinañu woote ñaali bañ naag fippu ak marche par force bu fekkente ni dañ leen a tere seen manifestation gi lee. Ci jooju la jamono yëgle kaay gi ne ma nguur gaa ngay négocier ak waa FMI. Ubbil yéene kaay gi mu nekk ay affaire yu baax ci état. Yëgle kaay gi nee ma FMI ak askanu sunu gaal de am nañu accord programme bu yees peq. Yëgle kaay gi ne toll ci 1150 milliards ci diirum 3 at. Est ko yëgle kaay ni ma nan daw ca pencum ndawi réew mi ginnaaw ay weer yi nu toog te dajewunu. Amadou Ba ki ministre am fas yéene nañoo jàkkaarloog député yi ni ki le 25 mai gi nu jëm. Gouvernement bi de léegi nag noppi na ngir tontu question yi d'actualité yi ci alxames bu mujj ci weer wu ne. Jamono ju ne kay wane boppam ci football bi. Yëgle kaay gii di Stades ni ma fi mu toll nii tembe rek a wane boppam kooka Habib Diallo lay wuyoo. Weq jiitalu ko askanu sunu gaal fi mu toll nii tembe kay Habib Diallo ab titulaire am nekkatu lu ñuy laam-laamee ci sélection fii ci réew askanu sunu gaal ndax fi mu toll nii am na niveau, am na capacité wane boppam. Gaynde yu ndaw yi di U17, yëgle kaay gi ne ñoom itam ci wéq jiital gi fas yéene woon seen bopp Burkina Faso ci demi-finale gi nga xamante ni moo dox seen digganteeg Burkina. Ñu daw ca.
Te yëgle gaa yu jàggiruur ga jox kàddu gi Ama Baldé, mu naan Fass ci boppam amul mbër mu ma mën a daal. Est-ce que ma ngay na ma ñaka napp ka nga xam ni moo di Gris Bordeaux? Nee na moom tane na, moom Ama Baldé, te it pare na pour le 9 juillet mu wone boppam. Cëy loolu combat am njaar ndéem la sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, fépp fu waay mën a nekk ci biir réew ak biti réew, fu mën di doon, fekk nañ la fa nga nekk rek, jox la suñuy loxo, nuyu la, jox la sa wàccuwaay. Yéen ñi nekk ci réew askanu sunu gaal, moo xam ca pirum Ndéri, Gosaas, ci Kicoor, Matam, Saint-Louis, Diourbel, Njaaréem, waaw yoo tët tët samay waaye fa ne. Yéen ñi nekk ci Thiès kaay ak li ko wër nag, surtout ak fi nga xamante ni moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Diop également, Tëngee, jam ñaajo, Mbuur, woo Mbuur maa fa bëri waay waay. Nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Man natu salaam, maa ngi leen di bëggee, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a ne ci biir réew ak biti réew. Di masaw nag ak jaale bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootu waay ji nga xamante ni dañ koo jaawale ak takk der ba daal di ko boom rek, daal di ko boom boom bu metti, waaw, daal di ko faat. Ndaw yi nga xamante ne ñoo doon mars, ñoom dañ koo jaawale ko takk der. Dañoo foogoon ne ab takk der la rek bu dugg seen biir, mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Donc coowul ngor li daal, mbokk yi, gis ngeen ko ni mu demee, ñu ngi koy dégg boobaak ni ni. Donc mu nekk coow loo xamante ni coow lu metti la, lu méttee métti, ndax bakken, waxuma la blessé, waxuma la bakken, waaye blessé fu mu amee rek jàppal ni metti na. Blessure maanaam nit ku dem ba mënatul boppam, ñu jël yóbbu hôpital, ñu ni diw de blessé na, mënatul, blessé na, yóbbu nañ ko hôpital. Foofu loolu rek fu mu amee rek metti, coona ak problème am na. Waxantuma laa nag ñu ni diw ak diw ñàkk nañ seen bakken ci coowu nangam li le ci lan benn 600 mètres carrés. Mbir mu yéeme te doy waar, doy na waar trop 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 trop. Di wax rek ni yàlla na fa jàmm dellu si, yàlla na fa jàmm dellu si. Moom la ñuy ñaan, moom la ñuy ñaan bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ñaanal leen nag yéen ñëpp jàmm ak salaam. Aljuma mubarak la ñuy wax, waaye mënul ñàkk itam ñu daal di dugg rek fa nga xamante ni moo di ca Thiès Info, lim mboole seen ñi nga xamante ni ñoom ñooy commenté. Moo tax may bëgg yéen ñëpp ngeen di commenté, bu ko defee may man di jaar ci seen tur yi, ndax doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la, yéen ñi may teewlu. Donc di ma conseiller ak di ma xelal saa su nekk, ngeen di ànd rek man lépp lu mën a xew rek ci réew mi ak lu mën di doon. Donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, kontaan leen. Xarit Sow foo féete, maa ngi lay bëggee, jox la sa wàccuwaay, kontaan naa ci yow. Voilà, ñu dem. Man nuyu nag bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo may teewlu, comme ni ma ko waxee léegi. Waaw, jiital ca nuyoo ba ki nga xamante ni moom moo di vraiment moom la ñu fekk ci kaw di Soxor Fay tey di moom la ñu gis ci kaw, El Hadj Sakho également, Cheikh Oumar Diop gis nañ ko, bàcc ma Samba sama xarit, Papa Diop, Aïssatou Dramé Pulo kenn la ci man, maa ngi koy biggee, Aboubacar Dabo également, Jibi Baax Miyaka, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox sa wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Moom it bokk na ci njëkk a commenté démb. Pablo maa ngi koy biggee, Dame Kunta maa ngi koy biggee, Mamadou Diouf également, Absa Gueye, Kéba Dia maa ngi koy biggee, Omar Diallo itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Amadou Dieng, di nuyu bu baax a baax Ibrahima Diaw, di nuyu bu baax a baax Tafa Diop sama xarit borom Mauritanie. Maa ngi bëggee waa Mauritanie gi yëpp, di bëggee waa Saloum Saloum yëpp ba bàyyiwuma kenn. Abdou Diop maa ngi koy nuyu, di nuyu Lahat Gueye ak Lahat Diop. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax sama gaañ yi. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam.